Ngeen jëf, amaat nañu mbégte bu baax, amaat nañu contentement bu baax a baax a baax. Mbokk yi nag, ñu ngi fi nga xam ne moom moo ci Tëngéej, ñu ngi fi nga xam ne moom moo ci Jokkul Kaw Sidi Bata, daara yi Touba Fall. Waaye tey nag da di bésub Cheikh Ibra, muy bésub 20 fan ci weeru koor. Waaye mbokk yi, tey buñ gisee fi nga xam ne fii laa taxaw, muy bésub cosaan, mën nañ ko wax, ndax bi mooy su ma juumul 35e xaw ma 36e édition, muy lu yàgg, muy loo xam ne nii ñun ay tout tànk lañu, waaye dañoo judd fekk ko fi, suñu ay baay di ko def, suñu ay maam di ko def. Waaye nag maam Cheikh, bés bi nag da di ñaari bés yu yemmoo, ni ko suñu jëwriñ ngeen Seck waxee, mooy suñu baay Baay Cheikh wala suñu baay Baay Demba Seck. Sëñ Xaadim Kan ba muy njëkk ñëw fi di leen ganese, dafa yemook bésu 20 fan ci weeru koor. Waaye nag mu yemook bés bi nga xam ne nii Serigne Touba ak Cheikh Ibra mooy gisante bi ñu njëkk gisante. Kon ñaari bés yu daje la. Waaye nag boobu ba léegi nag ci la waral sëñ Xaadim Kan jëloon ndogal ne bés bi bu ñëwatee nañ ma ko màggale. Et loolu nag moo waral woote bi. Et boobu ba léegi nag ñu ngi koy def, suñu ay baay ñoo ko doon def, mu dem ba suñu ay mag di ko def. Tey daanaka tout tànk yi ñoo koy def. Bu ñu gisee ki nga xam ne moom laa taxawal muy Baye Demba Seck, moom di suñu frère, daanaka di suñu jëwriñ, ndax moom maamam tey ñun bu ñu xamee sëñ Xaadim Kan, maamam moo tax. Waaye lépp loo xam ne nii dina xew fii ci bés bi, nañ leen ko toppal, dinañu waxtaan ak yéen, nañu waxtaan ak jëwriñ yi, waxtaan ak yéen ci li nga xam ne nii moom moo waral bés bi, muy bésu 20 fan ci weeru koor. Serigne Touba ak Cheikh Ibra fan lañ gisante woon ak nan la ñu gisante woon, loolu lépp nañ leen ko toppal. Mbokk yi saan seen Lutte TV, xaar leen ñu doy waar. Baye Demba, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi nga xam ne saan seen Lutte TV.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, ñu ngi santati bu wér, di sant Serigne Touba gu wér a wér a wér, waaw, ak Cheikh Ibra ak sunu sëriñ sëñ Xaadim Borom Siin. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp nag. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, bis bi moom noonu la demee, sunuy maam ñoo ko doon def, ñu dem ba sunuy baay di ko def, ñu dem tamit ba di ko taxawee daal. Mais daal liñ ci gis daal mooy maanaam tawfeex rek, yokkute, te xam nga di ñaan sëñ bi gën ñoo may doole ak kattan bañ mën ko gën a yokku daal, taxawee daal. Waaw, kon nag comme Badou rek li mu wax rek, xanaa ñu ànd rek dugg ci mbokk yi, waxtaan ak ñoom. Waaw, ku ci nekk tamit wax ci sa xalaat daal.
Ay jërëjëf maam Cheikh, loolu am na solo. Dama lay bàyyi nga ànd ak Baye Demba Seck. Da bàyyi am bisimilah.
Badou nag yaa ngi tey jii ñu waxtaanee ci bis bi. Waaw, ñu ànd ak sunu jëwriñ bi. Waaw, pour ñu waxtaanee, ngeen wax leen rek bis bi li ko waral ak yooyu. Moo tax ma ne xaaral ma ñëw ci Baye Fall yi wax ceeg ñoom.
Waaw, di tàmbali rek di santaat Yàlla, di sant sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, xam ni Yàlla mi nu may nu fekkewaat bis bi. Donc ñu siy liggéeyal Sëriñ Tuubaa di ko jaaree si maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy bis boo xam ne nag maanaam bisu Baye Fall yëpp la tey. Boo seetloo maanaam mën naa ni Sénégal gi ba bitim réew ñëpp a koy màggal. Kon nag fekkee ko rek dafa doy sant. Fii si Jokkul nag nu koy def at bu nekk. Ren aussi donc mu tombeek énième édition, ñu siy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di fas yéene tàmbali ko ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te lépp luñ fi liggéey it suñu borom nangul nu ko te fulal nu ko, te Yàlla dimbali nu it ba nu am ngërëmal Serigne Touba ak ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu rek a jar a ñaan. Jërëjëf.
Ousmane, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. Def ma ni yéen a ngi ci waañ wi.
Waaw, nu ngi ci waañ wi, ñu ngi ci waañ wi di liggéeyal sunu sëñ bu baax bi rek, sëñ Mbàkke Kan, sëriñ Xaadim Kan, ñu boole nox sëriñ Ahmadou Kan, mu doon sunu yaakaar tey ak ëllëg, doon jàmbaaru sëñ Xaadim, ñu koy wax sëñ Ahmadou Kan. Yàlla na fi yàggal lool ta ndax wér. Ginnaaw loolu ñu ñaanal xalif général sëñ Modou Mountakha, yàlla na fi yàggal lool te wér. Di ñaanal sëñ Amdi Xari Fall, yàlla na àggale naaru maam Cheikh Ibrahima Fall bi, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ndax wér. Di ñaanal mbokk taalibe yëpp nag. Waaw, nu nekk si liggéey bi ne nag, fas yéene liggéey si bésu maam Cheikh Ibra bi. Waaw, fas yéene see liggéey suñu kentalaay kàttan, te lépp luñ si def wala lépp luñ si sonn rek, Yàlla buñ si gis suñu bopp. Waaw, lépp luñ si am ci wiiw nag, Yàlla na ko suñu borom sotti Sénégal gi yëpp, rawatina askanu Sëriñ Ahmadou Kane. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, nu yàgg ko teewee, Yàlla nañ ko yàgg a teewee, Yàlla nañ ko yàgg a teewee. Yàlla bàyyil nu fi sunu mag ñu baax ñi fi ne.
Tàmbalee ko si jëwriñ Ngañ, jëwriñ Touba Mbaye, jëwriñ Omar Kane, jëwriñ Baye Ngërëm. Yàlla nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Jiite nañ xale yi, ànd nañu xale yi, yërëm nañu xale yi. Waaw, yërëm nañu xale yi. Xanaa di soññaat nun tuut tànk yi rek, ñu xam ne bés bi du bésub kenn, du bésub kenn, bésub ñëpp la. Lu su waay mën a jàpp pour mu baax rek na nga ñëw jàpp si. Du bésub Ngañ, du bésub Badou Mbaye, du bésub kenn, bésub Sëriñ Ahmadou Kane la. Ñu mu doon bés boo xam ne dañ ko samp te ku ko nar a simpi yaa simpeeku. Waaw, mu ngi si waan mbokk taalibe yëpp nag. Buñ si génnee ren nan waajal jëm déwén. Waaw, nan waajal jëm déwén. Maa ngi siy soññ mbokk taalibe yëpp, di si soññoon tamit autorités yi Tëngéej yëpp, ñu jàppale leen si suñu bés bi. Ñun amuñu lu dul suñu bés bi, ah, amuñu lu dul suñu bés bi, te kenn du fi def luy niil nag bar Sëñ Tuubaa. Yàlla na.
Ndax mën nañu xam ñaara cin ngeen taal tey?
Waaw, waañ wi nag nu ngi fas yéene taal juróom-benn cin. Juróom-benn cin lan fas yéene taal, ay tufe ak petit pois. Fas yéene kaa berne gan yi. Soxna yi ñu ngi préparé, ñii ñu ngi préparé nan la tuddati bañe yeex yooyu pour wàllu xëdd beex yooyu. Ñoom soxna Mbaacu instant bi ñu ngi si bañe yi, moom mooy jëriñu jigéen ñi. Xam naa boo gisee jigéen ñi ñoom dinañ gën a yaatal si wàll woowu. Waaye waañ wi daal instant bi moom ñu ngi si juróom-benn mana. Waaw, ñu ngi si juróom-benn mana. Di ñaan Yàlla déwén nu def ko juróom-ñeent ba 10. Waaw, loolu lay ñaan parce que yoon Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Nu ngi ñaanal ñëpp jàmm nag. Waaw, di wootaat rek, di soññaat gaay yi rek, nañ gën a jàpp bés bi, surtout tout tànk yi. Tout tànk yi nañ gën a jàppaat bés bi, te xam ne sunu magi daayira yi, waaw, li seen wàll wéy na daanaka. Waaw, te li jaamu Yàlla ndaw moo koy def. Waaw, maa ngi si soññaat mbokk taalibe yëpp, di soññaat tout tànk yëpp. Waaw, bu ñu weesoo ren, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi nu yàgg ko teewe, waajal kaay ati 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 barke Sëñ Tuubaa. Yàlla yokk xéwal yi, Yàlla na Yàlla yokk dooley poos yi. Waaw, Baay Faal yi, liggéey Sëñ Bamba mi dooley poos moo koy def. Kon dañuy duñ fàtte dooley poos yi. Waaw, Yàlla na Yàlla suñu borom yokk dooley poos yi, Baay Faal yëpp am dooley poos ba bu.
Ñu sant bu baax a baax kañ.
Maa la jàmm.
Sant alhamdulilah, sant nañ bu baax a baax.
Maam Cheikh, kii mooy jëwriñ tuut tànk yi. Nooy di waajee bésub 20 fan ci weeru koor?
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax a baax kañ, di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, wàccaay bi mooy li nga gis nii rek Badou, yow moom dara umpu la ci. Te moom dafa baax rek, moom mooy jëwriñ ji moom, barke Serigne Touba, billaay walaay. Waaw, Baye Fall ñu ngi si, yaa ngi gis, xam nga rek di neex ma. Waaw, di si tarbiyu bu baax a baax, te xam ne tey guddik Cheikh Ibra la. Waaw, lépp lu si waay mbébét am mbébét rek, Yàlla na ko suñ borom sottil bu baax a baax sax. Waaw, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp bu baax, di siyaar magu taalibe yi, di siyaar Baye Ngagne jëwriñ ak ñi si topp ñëpp, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Di siyaar tamit nouvelle génération bi, ñoom it jàpp nañ ci bu baax a baax, soxna yi ñoom ñëpp daal ku lim da ngay jum ba Serigne Touba. Waaw, di leen ñaanal yéen nag ngeen yàgg fi lool, télé bi dem ca kaw ca kanam ba Serigne Touba. Loolu am na solo lool ndax déplacement bi yombul, kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Di la wax ne jëwriñ yow ñoo bokkoon école nag, boo bàyyi ma cabaxal ka si.
Waaw, mooy Baye Moussa, Baye Moussa Ndoye. Moussa Ndoye tournel tudd rek mu jël la, mënu see ñàkk. Ndeysaan, Baye Fall yaa ngi noonu. Baye Badou, maa ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah kay. Di ko delloo baax a baax a baax a baax. Waaw, di la ndokkal si bés bi lool. Waaw, di gën a santaat Yàlla rek, te xam ne maanaam liggéey Serigne Touba Cheikh Fall nii rek la. Te bés bi yàgg nañ kaa ànd. Yàlla na Yàlla dogal nu di ko gën a ànd bu baax a baax a baax. Bàyyi suñu kanam maanaam suñu sangu yu tedd yi. Waaw, muy xalifa murit di xalifa Baye Fall, rawatina nag Cheikh Ahmadou mi nga xamante ne ni maanaam moom la ñu Yàlla booleel si yoon wi. Waaw, ndax sëñ Xaadim Kan moo nu booleex moom. Defe naa depuis boobu ba léegi maanaam mu ngi rafet. Kon loolu doy na ak sant Yàlla. Waaw, lii nu nekkee nii nag maanaam moom moo nu si tàggat. Ki ñuy wax Cheikh Ridial Kane maanaam moo nu defi Baye Fall, moo nu tàggat si lii nii nu nekkee nii. Parce que Serigne Khadim maanaam Cheikh Ridial la nu bàyyiloon, mu def nuy Baye Fall ba nu mel ni nu mel nii. Mais nag Serigne Touba mooy liggéeyee noonu. Serigne Touba maanaam mooy jël ki nga xamante ne nii maanaam ñaw na si xasida, maanaam mu def la jàngkatab xasida. Serigne Touba mooy jël ki nga xam ne nii ñaw na si waañ, maanaam mu def la maanaam toggkat, nga doon toggkat nag faw nag ba loolu liggéey maanaam jaxase da nun dañuy jaxase rek. Cheikh Fall mooy safal lépp. Waaw, dañuy jabaje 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 ba mu yegg rek, maanaam Cheikh Fall ñëw safal lépp, maanaam mu daal di neex. Moo tax maanaam lépp chaque jour rek boo gisee ñu naan nay neex Fall, maanaam looloo ko waral. Waaw, damay indiwaat nay neex Fall gi si jokkul rek, maanaam moom lay indiwaat fii si Touba Fall, maanaam benn la, parce que Touba Fall moo jur nay neex Fall. Kon yàkk seex def si la bés bi daal muxtaaru na, te Yàlla na gën a muxtaaru, Yàlla na gën a taaru, Yàlla na gën a rafet, Yàlla na gën a jekk.
Waaw, sunu borom daal jagal na ko ba nga xamante ni maanaam képp murit ak képp taalibe boo xam ne ndaw nga fii si Jokkul, tang bu bés bi leroo di nga sentir ne 20 fani koor maanaam ñëw na. Waaw, 20 fani koor nag buñ koy wax maanaam xam naa ne Jokkul duñu fàtte kan mooy sëñ Xaadim Kan. Waaw, ndax Jokkul moom xam nañ ne sëñ Xaadim Kan màggal na 20 fani koor fii, mu nekk fi ab samp boo xamante ne maanaam ba ilaa yow mi diini dootul dañati. Waaw, ñuy santaat Yàlla bu baax nag, di gërëm bu baax, di wax ne Badou jërëjëf. Waaw, sant nañ baax.
Topp rek Baye Fall yaa ngi nii, ñu ngi ci waañ wi, ña ngay defar li nga xam ne moom mooy ganaar yi. Baye Elhadj, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Maam Cheikh, kii nag sunu jëwriñ la ci yoon wi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Dafa mel ni bés bii nag moom yàgg ngeen koo taxawee.
Ah waaw, moom ñu ngi sant Yàlla baax. Jëwriñ Badou, bés bii moom dañ ciy sawar di wax bu baax. Yow moom suñu rakk ju baax nga, maanaam yoon wi nga jëm Yàlla suñu borom teg loxo bu baax. Maanaam bés bi bésëb Cheikh Ibrahima Fall la. Man li ma si gën a neex mooy da ngay joxe sa alal boole kaaxi jooy. Yoonu Sëñ Tuubaa, joxe sa alal boole kaaxi jooy, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ñun loolu rek la ñuy tiitaroo, war na maam Serap Fall. Joxe sa alal boole kaaxi jooy, loolu rek la ñuy tiitaroo.
Xam naa ni bés bu am importance la fii nga xam ne moom mooy Tëngéej, ndax dañ koy waajal bu baax.
Maanaam Tëngéej ñaar fani koor boo daa wax Tëngéej ngay wax, mais léegi ñaar fani koor yaatu na yaatu goo xam ne maanaam gox bu ne da koy def, mais ñaar fani koor ñëpp ñu ngi ko xamoon fii si daara ji Touba Fall kër Sëñ Xaadim Kan. Mais léegi ñaar fani koor yaatu na yaatu goo xam ne maanaam gox yëpp dañ koy def. Loolu nag ak sant la, ak sant la. Man daa yoonu Sëñ Tuubaa joxe sa alal boole kaaxi jooy, loolu rek moo am solo.
Am na solo de maam Cheikh, loolu am na solo, joxe sa alal ba pare boole ak jooy. Maa lay siyaare.
Waaw, ñu delloo siyaar bu wér.
Ba am nga jàmm?
Am nañ jàmm bu baax a baax.
Naka taw feexi?
Ñooy ñaan rek.
Yéen a ngi ci kawam de.
Waaw, ñu si kaw moom. 20 fan koor gi moom dafa yàgg moom. Sa paaba la woon ba tey ba si sekk nekk ay xale daw di dem. Loolu moom yàgg na bu dëgg Yàlla, yàgg na moom. Ñoom ñu nekk fi ñu ay nit ñu baax nag. Waa kër Baye Seck ñu ay nit ñu baax, seen daara bi ay nit ñu baax a fi ne. Barka Rasulaay, barka Sëñ Touba, nit ñu baax a fi ne. Ñu ngi naan rek ñu di ko feete ay déwéni déwéni déwén. Ñu fekk ay ñu am na ku dul Sëñ Touba. Mooy li ma la waxoon sànq rek. Ñu Sëñ Touba lañ am. Gannaaw suñu ndey, suñu baay ak suñu dëkkandoo, Sëñ Touba rek. Man day Sëñ Touba laa am man, fekk mbay nga man. Man de su ma jaaxlee, su ma ñaanee fekk sa barke Sëriñ Touba. Amuñu kenn ku dul Sëñ Touba. Ku moo juri si géej gi, moo dem fépp, moo dem fépp, ku dul Sëñ Touba lañ am. Jaajëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëñ Touba.
Jërëjëf borom Touba. Loolu de tawfeex la Fall. Maa ngi siyaar, dinaa ñëw fépp.
Ñu ngi sant rek, sant bu baax.
Ba lépp tawfeex.
Alhamdulilah, sant bu baax kay Fall.
Ah, li soxna si wax yéeme na de, Sëñ Touba rek la ñu am.
Waaw, moom dong la ñu am de. Di ko doolee sant bu baax, bu wér a wér. Doole sant Sëñ Touba, doole sant Maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax. Ndax amaana ka ginnaaw Yàlla yonante bi ak suñuy ñaan waajur, sëñ bee ñu tette bañ toll ñu toll. Mais nag di doolee sant bu baax waa kër, di ko tàmbalee si jëwriñ ngañ, si bàyyi ngërëm ak ñi si toppa ñëpp. Ndax ginnaaw Yàlla nin mel ñu ginnaaw Yàlla ñoom la. Ba tey ji ñu nangoo di liggéeyal sëñ bi, teetu ñu si nag ba nangu ba bés ba bésub tey bi di am. Kon nag ñu doolee sant bu baax, di ñaanal nag mbokku taalibe yëpp ñi nekk si waañu ñëpp, kenn fu nekk gudd fan ak wér gu yaram. Di ñaan bés bii ñu nekk nii, sama borom dafa ñu tawfeex ba déwén lépp lu si waay bëgg sama borom def ko ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar bu wér nag.
Am na solo. Ay maam Cheikh, maam Cheikh, kii nag mooy suñu jëwriñ, muy Baye Modou Seck. Ni nga ko xamee nii, loolu ni nga gis ci moom, nii la nga xam ci moom, muy Baye Fall. Bu ñu nee Modou Baye Fall nag, xel yëpp dem ci moom, nii la mel nii. Fall, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Doole siyaar Baye Badou. Lii de mooy tawféexi sëriñ bi nag, ndax yaakaar naa interview bi xam na ni tey jii Badou da nga koo àndaax maam Seera Fall, kon loolu tawféex la, rawati bés bi nag di bésib Seera Fall. Kon loolu liñ naan rafet nañ si njor. Ah waaw, loolu du mën a ñàkk, ndax nun moom am Seera Fall moom wóor na Seera Fall buñ ko déggee maanaam dañuy am mbégte, ndax lii tax ñuy am mbégte maanaam bés bi duñ ko wutalee dara, ndax bés bi bésu Seera Fall la. Waaye tawféexi sëriñ bi xam ne ni tey jii moom lañ àndal muy suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy sëriñ Xaadim Kan, xam ne tey jii da daan teew fii di gane si magi taalibe yi, maanaam loolu moo waral bés bii. Ndax bés bi tey jii bari na sax maanaam ku siy teew, waaye dafa am ak umpale, ndax sëñ Xaadim Kan da daan teew fii doon siyaar si magi taalibe yi, ba Yàlla def tey jii nun nu mën see jotale, nu ànd ak tey jii suñu magi taalibe yoo xam ne tey saa su ne nu ngi koy ànd ak ñoom muy rafet ba nuñ tuut tànk yi tamit nu nesi. Rawate nag bés bi dëppoo bésu Seex Rafaal, kon muy mbégte, ndax sëñ bi ba muy ñëw fii sax maanaam siyaar si magi taalibe yi moo ko andi woon, waaye tamit daa dëppoo bésub Seex Rafaal. Kon loolu kon muy ñaari bés, muy nganu sëriñ Xaadim Kan bu sancub Siin, rawate nag doomam ne fi muy sëñ Ahmadou Kan. Kon maanaam bu fi bu dëppoo bés boo xam ne ni tey day bésub Seex Rafaal, kon loolu ndimbalal sëriñ bi.
Kon Yàlla nañu Yàlla doolee dimbali, maanaam nuy mën a jëf saa su ne ba buñ si gis suñu bopp. Ndax ab taal moom saa su ne maanaam mu ngi naw jëfam rek, maanaam jëf ja des na. Kon maanaam yokkute, ndam, xéwal yu saawaan baawaan Baye Badou, loolu rek lañ.
Ki nga xam ne nii mooy suñu baay, Baye Ngërëm Seck. Yaay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ñu nga ñëw nag ci bés bi ak li waral bés bi.
Waaw, bés moom li ko waral moom xanaa sant Sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax bés moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo wane Sëñ Touba ba ñëpp di ko màggal. Saa yi ñaar fan koor ñëwee ñu di ko màggal. Waaye nag bés bi ñu ñoo ko moom si Tëngéej, ndax nag sëñ Xaadim Kan ba mu daa ñëw fi di seet sa Baay Seex, loolu yàgg na, booba du tey, booba melul ni tey. Bi ñu koy commencé biir kër gi lañ ko commencé, kafe lañ daan xel ak mbiskit. Kon loolu yàgg na. Ñu def si kër gi ay bay at booy mujj mu di ko génne si biti. Xaadim suñu xaar suñu sëñ bu baax bi kan Jàllo jaay leen, dañ koy ñaan yenn suuf ay si kawam baax loolu. Kan Jàllo jur ak njabootam nag muy sëñ Ahmadou ak Cheikh Ibra Kan, ñu yaakaar nag àddina ak àllaaxira. Sëñ Ahmadou bi papaam tegoon tànk ma léegi fa la ko teg kan Jàllo jëre, teggu ko benn yoon. Dañ koy ñaan wér ak gudd fan. Ñu ñaan suñu bés bi Yàlla na jëm kanam si barke Seydina Ahmed. Ñu ko daan yor na di ko yor ba suñu doom tey di ko yor. Kon loolu sant ak sant la. Looy def lu baax ba sa doom di ko roy, loolu ak sant la. Kon xale yi tout tànk yi dañ leen di ñaanal gudd fan gu ànd wér. Lu ñu mar ren bu déwén Yàlla na man lu ëppaloo si barke Seydina Muhammad. Kontaan nañ torop, Yàlla na Yàlla kontaan si bés bi. Yëpp nee na gaañ maasal dara manqué wul. Ñuy ñaan Yàlla bés bi lu si ñaan suñu borom Yàlla na ko nangu si barke Seydina Muhammad. Kontaan nañ torop, Yàlla na Yàlla kontaan si bés bi. Jërëjëf.
Soxna Marème.
Ziar Badou Mbaye, waaye ngi am jàmm taw. Ah, kontaan nañ si bés bi lool, billaahi kontaan wur na Yàlla, dañoo kontaan sax ba mënuñoo wax, ndax lépp sëñ Ahmadou Kane moo ko waral, billaahi kontaan nag, continuer mer maîtriser, billaahi Baye Ahma kase amul leneen.
Maa lay siyaare.
Maa ngi delloo ziar.
Am nga tawfeex?
Ñu sant bu wér kay, alhamdulilah. Waaw, gis nga ngir bés bi rek kaa ko waral. Na bésu Cheikh Ibra la, ñaar fan koor. Kon ba lu def lu sant rek, sant Cheikh Ibra rek, di sant suñ sëriñ suñ Axma, yal na fi Yàlla yàgg te wér ak mbooloo mu jullit. Lañ mënta wax rek, xam nga rek mënuñ ñàkk daal.
Maa lay siyaar.
Waaw, delloo ziar bu baax.
Naka tawfeex?
Sant bu baax, alhamdulilah. Waa gis nga de, lépp baax maa ko waral de. Ñu doon élément yi borom siin. Di ñaan Yàlla sëñ Ahmadou yàgg fi loo tànn ak wér. Ñu yàgg ko tey at yu bëree bëri. Li yëpp nag moo ko waral, ndax moo ñu def nii. Ñun moom bëgguñu ku dul Ahmadou. Barke Sëriñ Bamba moom rek lañ bëgg. Di ñaan Yàlla ñu tey koy at yu bëree bëri. Suñu borom guddal fan yu wéral cër wi ak bépp mbooloo mu jullit. Jaajëf Badou Mbaye, ñoo ngi lay ziar.
Jërëjëf. Lii kii la ñu koy wax de, ndekki la, ndekki sañ-sañ.
Badou, waaw, lii ndekki la, ndekki la rek la, waaw.
Ah, xam naa añ bu ñëwee dina yéem.
Waaw, da garaaw de, lépp borom bés bee ko waral rek, waaw.
Sant nañ de.
Sant nañ bu baax kay.
Ah, maam Cheikh, kii suñu jëwriñ la ci yoon wi. Ndax danoo màgg fekk ko fi nga xam ni moom mooy ci kër Baye Cheikh Seck.
Est-ce que
Dafa mel ni sa diggante ak Baye Cheikh Seck ak sa diggante ak waa daara ji yàgg na lool.
Kéemaan la, kéemaan la, kéemaan la. Ah, loolu day xanaa boo da nga si war naa laaj jëwriñ rek. Xam nga noonu moom suñu xam-xam daa sorewul. Xam naa ne boo si waxtaanoon ak jëwriñ yi moom danañ la si wax lu gën a kawe. Nun moom sëriñ bee ñu boole rek, barke maam Cheikh Ibra. Waaw, ñu juddoo fii si koñ bi, màgg gis loolu, ñu nàmpatal ñu si. Moo tax ni rek lañ mën a mel. Waaw, ñoom buñ jaaroon beneen yoon boo xam ne maanaam lu neexul Yàlla suñu borom la, kon dañ leen fi bàyyi. Waaye boobu ba léegi si loolu lañ leen xamee, liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal Yàlla suñu borom. Waaw, li neex sëriñ bi daal neex na leen. Waaw, di leen sant, di leen gërëm nag, di ko ñaan ñu teewe ko ay déwéni déwéni déwén, kenn bañ a
Kilifa la ci man de. Ah, mais sa diggante ak daara ji yàgg na lool, gannaaw bu ma la nuyoo.
Waaw Badou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Yaa ki nga xam ne mooy Maam Cheikh le grand cadreur. Yow moom da ngaa baax rek di wax, waaye yow kenn gënu la ci man. Milieu bi nag dugg nga ci, waaye nag ba tey dara ñaawul, yaa ngi ci milieu bi, ndax loo bëgg mu dem. Nit day am conviction, nit day am li nga xam ne mooy passion, te lii sa passion la, da nga ko bëgg. Te maa ngi la siy ñaanal ay succès yu baree baree bari. Te déjà xam nañ ne waa Jokkul jox nañ la bopp, jox nañ la làmmañ, jox nañ la lépp, parce que nag Jokkul dëkku lébu la, ku ñu sotle nga dem. Te yow da ngaa nekk ci bonne voie bi, bonne continuation lañ lay ñaanal. Tey nag dañoo taxaw fii nga xam ne mooy sët ëttu sëñ Xaadim Kan borom sa jub siin. Tey nag fii, waaw.
Sa diggante ak sëñ Xaadim Kan, sa diggante ak sëñ Ahmadou Kan, sa diggante ak daara ji yàgg na lool de.
Waaw, sama diggante ak daara ji yàgg na lool, parce que samay ndijaay ñoo ci bokk ak samay yaay. Kon suñu waa kër ñëpp a ngi ci biir daara ji.
Mu yàgg lool. Ma gis ci tamit sama bopp ndax sëñ Ahma, billaahi wallaahi taalaahi, ñaanal na ma te chaque année dama koy gis. Chaque année ñaar fan koor bu ma tàllalee samay loxo mu ñaanal ma, année bi la ñëw bii ñëw damay gis yokkute ci man. Ma koy ñaanal mu gudd fan ba raw li nga xam ne mooy papam ja. Waaye daara ji buñ fi taxawee, dañ fi taxawee en tant que doom, en tant que jarbaat, ñëw fi nag fas na leen liggéeyal aussi, parce que kii di jëwrin ngañ da di sunu papa, si sunu ndijaay, bëgg nu lool, fonk nu lool, ba tax na lu muy def dañ naan carte téléphone wooñu ñu ñëw assister. Kon nag daara ji suñu daara la, dama cee bokk ci biir, dara duma ci dindi. Kon nag may sant waa daara ji yëpp, waa kër sëñ Xaadim Kan borom sëñ cëb siin bu baax a baax a baax, di ñaan lépp lu ñu mën ren rek Yàlla nañ ko mën déwén mu yokku yokku, parce que daara ji bi ñu xamee xàmmee ba léegi ñaf kan ko day fu ñu mën a ne dañuy ñëw, parce que dañ koo tàmm, suñu yaram moo ko tàmm. Kon nag dañuy ñaan Yàlla muy yokku rek ñu koy yëg, Yàlla baax na. Merci beaucoup.
Jërëjëf soxna Aliou, ñu ngi lay siyaare, mënta ñàkk foog nga yëkkati kàddu.
Mame Badou.
Li waral bés bi.
Waaw, bés bi de moom Badou, wax dëgg Yàlla moom xanaa da ngaa baax rek, waaye li waral bés bi moom yow mii rek boo waxee rek daanaka waxal nga ñëpp, ndax kenn gënu laa ump lii nekk ci bés bi. Ndax aussi wax dëgg Yàlla aussi tàmbali ba léegi aussi dara ump ko ci daal, waaye sant Yàlla rek. Da di nag kàddu yi daa mënta ñàkk ni nga ko waxee rek, waaye dañuy doolee sant, ndax wax dëgg Yàlla bés bi moom toll na foo xamante ni moom daanaka neexut a wax kenn daal, lu dul nga ñëw ba fekk rek. Boo ñëwee ba fekk incha Allah di nga gisal sa bopp daal. Waaw, ndax waañ waa ngi nii, gars yi ñu ngi ci liggéey bi, baas bi daanaka noppi na. Kon daanaka xaar sëñ bi mu ñëw rek ñu jëli ko, maanaam wa ne ci mbir mi daal moo ci des daal fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla waaw.
Waaye lu ñu mën a xaar ci wàllu xiini?
Ci wàllu xiini.
Loolu nag moom yaa ñu ko tàmmal.
Waaw, xiini moom wax dëgg Yàlla xanaa dañ ciy barkeelu rek, loolu moom du mën a ñàkk, ndax cant gu mel nii wax dëgg Yàlla moom loo def ça fait presque daanaka yaakaar naa bu ma juumul 38e édition bi yaakaar naa moo raw wala 39e yaakaar naa daal ci gàttal. Waaye nag incha allahu rabbi daal bu guddee daal lépp dina leer daal incha allahu rabbi. Ndax
Mais Ibra, liy xew ci cant gi ci wàllu bàkk mi, lu ñuy répété la wala loo xam ne ni sëñ bi moo koy indi noonu rek?
Non, loolu moom xam naa ne dafa nekk ci cerveau yi rek, parce que am na ci loo xamante ne la ma waxoon keroog rek, dafa am loo xamante ne wax dëgg Yàlla loolu daanaka mën naa ne don la. Don bi nag li tax ma wax ko mooy maanaam loolu aussi lu koy indi mooy nga tarbiyu. Soo tarbiyoo mbir wax dëgg Yàlla am na ci loo xamante ne dafay dem ba nekk sa deret, te loolu aussi du saayir daal. Te loolu lu koy maye loolu aussi mooy nga jaar ci yoon wi rek. Jaar ci yoon wi nag weesuwul nga nekk say mag di ànd ak ñoom ba tey say doom di ànd ak yow aussi, loolu mooy wane loolu. Mais guddi gi daal incha allahu rabbi moom ku fi teew ku ne di nga gis daal loo xamante ne wax dëgg Yàlla moom na kaw sa njort lool.
Ani sëriñ bi?
Sëriñ bi xam naa ne léegi mu ñëw na incha allahu rabbi, moom lay waajal, xam naa ci kanam tuuti rek du ma dans une heure de temps daal ñu waajal ko incha allah, dem jëli ko, tàmbalee ko fii ci base bi, dem jël jee ko fële ci marché ville incha allahu rabbi. Ñi mën a toog ville xaar ko ville, maanaam wàllu feu rouge, bu ko defee bu ñu dajee feu rouge, ñi nga xamante ne mën ñoo xaar feu rouge ñu dem jëli ko dogaale ko incha allah, ànd ak moom indi ko ci base bi incha allahu rabbi daal.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Ibra, loolu ñoo si ànd bu soobee Yàlla. Maam Cheikh kaay, maam Cheikh, yaa ngi gis ni kaay ñu ci xiin yi di far peeg yi, kii daanaka moom mooy jëwriñu xiin yi, muy Cheikh Ibra, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax kay Baye Badou.
Dafa mel ni noppi ngeen de.
Waaw, noppi nañ kay, noppi nañ ngir santaat sëriñ bi rek, comme waaw, comme chaque année ni ñu koy defee rek, di ñaan nag, di si ñaan ngërëmal sëriñ bi bu wér a wér a wér a wér, loolu rek lañ si sàkku.
Dooma bàkkal tuuti rek ma xool.
Puy puy jàppal ko.
Yaa ni moom gi, yaa ni non, yaa ni moom gi dafa war a bir. Waaw, maam Cheikh, ñu ngi fi nga xam ne moom mooy ci daara ji, waaye tey bu yëf yi yemmee rek maanaam jëmm yi la, ñoom ñooy fondement bi. Ma nekk ki nga xam moom mooy suñu baay, Baye Omar. Baye Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax, di la sa wàcc waay, di ñaan suñu borom yàggal la fi loolu nag. Waaye ñu bëgg rek nga nuyoog mbokk yi seen LV seen Lutte TV ba pare nga wax ak ñun ci li nga xam ne nii moom moo waral bés bi.
Waaw, bés bi moom nu si tàmbale si bisimilah rahmaani rahiim, àggal si alhamdulilah rabbil alamin, te di leen sant bu baax a baax a baax. Bés bi nag moom day bés boo xamante ne yàgg na, ndax daanaka fi mu nekk ne mën na nekk ne def na li ñu la mën a wax rek, def na 45 ans, te jamono sëñ Xadim Kan la woon, moom moo ko ci def. Te xamaloon ni bu doon ne kenn sax moo ko oote sa géej, danaa ñëw fekk sa ko. Muy bés boo xamante ni munu fonk, bu nu bëgg nag, bu noo xamante dañ ko yëg sunu yaram, te jàpp ko si dott si sunu tu tànk yi, ba nga xamante ne ñoom it bi ñu ñëwee nangu nañu, ba nga xamante ne lii si liñ si daan def lépp ñoom ñu ngi koy jël di koy def. Te dañu leen ñaanal seen bopp, seen Yàlla guddal seen fan, Wéral leen ba saa su ne ñu mën koy teewee, ndax ñooy suñu relève. Kon nag yal na leen Yàlla gën a yombalal, yow oyofal leen yéen bi ba ni ñu ko daan defee ñu defee ni ko lu ko raw si barke sëñ Bamba doole maam Cheikh Ibra, barke sëñ Mbàkke Kan, barke Cheikh Khadim, barke Cheikh Ahmadou, barke maam Cheikh Ibra Kan. Ñu ngi leen di santaal bu baax, day ñaan Yàlla sunu borom li nga xamante ne mooy télé bi nii, sunu borom def ko télé boo xamante ni bu yaatoo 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 ba ñëpp xaj si barke sëñ Bamba doole maam Cheikh Fall. Nu fekk kay ati ati at at. Jërë ngeen jëf, ñu ngi siyaar bu baax, jërëjëf.
Kàddu yi am na solo. Kooku mooy Baye Omar. Waaye daa mënta ñàkk nag, ndax tey bu ñu nekkee ay Baye Fall daanaka jëmm yi la. Baye Abdourahmane, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax a baax a baax a baax. Ci seen ay tànk rek la ñu jaar. Boo meloon neneen amaan na ñu mel noonu. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Seen diggante ak daara ji yàgg na lool, seen diggante ak sëñ Xaadim Kan yàgg na lool.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal bu baax a baax. Waaw, yéen tamit da ngeen doon ay tuur tànk yoo xam ne tuur tànk yu neex a boot ngeen, tuur tànk yi am kilifa. Te sëñ Fallou dane nit bu amee kilifa rek neex a boot. Loolu nag Yàlla na suñu borom saxal si barke sëñ Xaadim Kan. Lii tamit nun doon ñëw fekk ko su suñuy jëwrin, nu ñëw suñuy jëwrin boot nu, nu ànd Seex ñoom, yéen ngeen ñëw ànd Seex nun. Yàlla mi def loolu nag si barke maam Cheikh, Yàlla na ko saxal. Rajo bi fi mu bëgg a àgg ak télé bi, Yàlla na ko suñu borom àggal si barke bés bi, barke maam Cheikh, barke sëñ Xaadim Kan. Jaañ jëfati, ñu ngi leen di jëfal bu baax a baax a baax, incha allah. Jaajëf.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo, waaye bés bi nag mënta ñàkk bés bi.
Waaw, bés bi moom comme ni ma la ko waxee rek, ñun doon ñëw fekk suñuy kilifa di ko def. Mu doon bés boo xam ne ni bésab maam Cheikh Ibrahima Fall la, waaye doon bésab sëñ Xaadim Kan. Ndaxte li tax mu doon bésab sëñ Xaadim Kan, sëñ Xaadim Kan si la ko waajuram bu góor wàccee woon, mu yemoo nag ak bésab maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax bés bi bu sëñ Xaadim Kan sàkku ko fi woon, ñu doon ko fi def, suñuy kilifa di ko fi def, nu doon ay tuur tànk ànd Seex ñoom. Waaw, léegi nag bés bi moo continuer ba ñëw ba si yéen, yéen tuur tànk yi ngeen jël ko si nun, nu sant si nag suñu borom, di ñaan maam Cheikh mi xam ne moo ko moom, Yàlla na si gën a defal tawféex bu baax a baax a baax.
Ñoom ñoo ko taxawal. Du ñàkk ñu yëkk ci ay kàddu. Baye jëwriñ Jaane, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal suñu bés bi ngeen dugg, Yàlla suñu borom dafa xewal, dafa tawfeex bu baax a baax, nga yëg ak seen sago. Yàlla ba àddina rek la, loo gis moom dafit la waat, mais boo leen góorgóorlu bu baax, Yàlla dina defal jàmm bu baax a baax. Ngeen di ko teel a lijjanti nag, di ko teel a lijjanti bu baax a baax, Yàlla dina defal jàmm si baax baax a baax. Xam nga bés bi moom yàgg na lool, comme yéen a ko yéen waat, jël leen li ngeen yenu nag, Yàlla leen jàppale bu baax a baax si li ngeen yenu. Dina oyof te dina baax, dina neex, incha allah. Da ngeen wax bu baax, dina baax, dina oyof, dina neex. Kon nag jàppale loolu baax a baax, yëpp léppay baax incha allah. Xol ak mooy xol mooy liggéey. Ku sa xol set lu baax di nga ko mën a def si borom incha allah. Bu seen xol rafetee loolu dugg dinañ ko daan. Na ngeen di bennoo, ñu ñëpp ñu bennoo rek, jàppante, mag jiitu rakk topp si. Loolu daal mooy àddina, noonu laa moom mbir bi ni ngeen def laa yow moom sa kaw sa kanam si lu baax rek, def leen lu baax, Yàlla baax na yéen, waaw incha allah, jërëjëf.
Kii mooy jëwriñ Ngagne Seck. Man ni ma ko waxee, ñun tey lu ñu nekk tey ci yoonu murit rek, jëmm yi ñoo ñu ko def, ñoo ñu tàggat ci njub, ñoo ñu tàggat ci yiw, ñoo ñu tàggat ci ak Baye Fall. Ba ñuy taxawal bés bi boobu ñun xamuñu fan lañu nekkoon, ndax boobu judduñu. Tey ñu koy taaral di ko taaral tey ba ñun tout tànk yi tey ñu am ci accès. Ni mu ko waxee nag léegi, muy ñaari bés yoo xam ne dafa daje. Waxoon na ko ci ca daaw di géej, muy bésab sëñ Xaadim Kan ak bés bi nga xam ne nii ci la maam Cheikh Ibra ak Serigne Touba gisante. Baye jëwriñ, maa ngi la nuyu bu baax, di la siyaare, di ñaan suñu borom yàggal la fi loolu nag.
Amiin amiin yaa rabbi. Badou, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar seen waa télé yi nga xamante ni moom ngeen àndal ñëw fii tey. Di ñaan suñu borom rek nii ñu ko teewee ren, Yàlla ñu ko teewee du bare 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 bëri. Waaw, di ziar ñëpp rek, di ñaan suñu borom it may ñu ñu di ko fekkee at yu bari te kenn bañ a manqué. Waaw, jaa ngeen jëf.
Xam naa ne fi mu toll nii nag waa àdduna yëpp ñu ngi xaar sëñ bi.
Waaw, dëgg la de, defe naa fi mu ne nii moom loolu mooy événement bi, mooy jëli gi ñu war a jëli sëriñ bi pour mu jógee dëkk ba ñëw ci biir Tëngéej, rawatina Jokkul. Defe naa moom événement la boo xam ne Tëngéej gépp koy xaar. Ah, ñu ñaan rek suñu borom defal ñu ci tawféex, ñu jëli ko ci jàmm rek, mu yegg ci jàmm. Ngan ngeen ñu def ko ci jàmm ak salaam, mu jàll ci jàmm ak salaam. Loolu rek la ñuy ñaan.
Fa la sëñ bi toll?
Sëñ bi nag xam naa sànq jokkoon nañu, waaye moom mu ngi waaj, mu ngi waaj, waaye àjjuma ji moo tax. Waaye xam naa mi ngi waaj di ngir jóg. Xam naa ne moom du yàgg dara, incha allah rabbi, ñu soññee mbokk taalibe dañu ma dem waajal jëli ko incha allah.
Li nga xam ne nag moom nga ñu tàmmal ci wàllu sikar ci guddi gi, fa la ci Baye jëriñ toll?
Baye jëriñ léegi mag la.
Léegi Baye Jëriñ màgget na te xale yaa ngi fi. Waaw, du tee rek ñu dinañ barkeelu rek ngir jëmmal bis bi tey ak bégal soppe yi. Waaye nag moom fi mu ne daanaka li yëpp doole ci guddi gi dañ koy bàyyi tout tànk yi. Waaw, du mën a ñàkk rek ndax ndigal li nga xëy bi moom lañ sëñ bi jox saa su ne ci tàmbali bi. Waaye bu doon loolu daanaka dañuy bàyyi gone yi matale lépp rek, ndax man defe naa suñu wàll ngi bëgg a dem ci liggéey bi. Li ko waral du dara lu dul mbir soo ci nekkee ba say doom juddu toll ni yow di ko taxawee, am na yu bari yoo xëy bi daanaka mën naa dalay daal di wàcc. Loolu dong la, waaye nag du tee moom ñu barkeelu suñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek, temps bu gàtt rek jox gars yi ñu yeggal li ci des. Waaw, loolu rek.
Loo xam nag mënta ñàkk. Muy Alioune Fall Mar, yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Taxawaay bi nga xam ni amoon na ko ci bés bi. Yaakaar naa bii mooy 20 fan koor bi njëkk boo xam ne fekk ko fi.
Wallaay dëgg la, wallaay wallaay.
Na nga ko dundee?
Wallaay dëgg la. Waaw, yéeme rek, yéeme lool, yéeme lool, yéeme lool, yéeme lool. Kooku moom defe naa kenn la woon ci man. Dama daa wax naa ma yow politique boole ñu, yow sama rakk nga. Tey daf ko jëfee, daf ko waxee. Bis bii tey sax mën naa ni tey ginnaaw Yàlla moom lañ ko dara jàll. Tey moom lañ ci rendre hommage. Luñ fa wàcc ci teer alxuraan yi, wax dëgg Yàlla moom lañ koy jagleel ak sunu kilifa yi nga xëy bi ñoo fi bawoo, mais particulièrement le maire Alioune Mar. Parce que daanaka bis bi mën naa da cee def lu ne, def na ci dooleem, def na ci xalaatam, def na ci léppam. At mu jote da daan teewee bis bi ba sëñ bi ràññeeku bu baax. Keroog ba Yàlla dogalee li mu dogal ci moom it, sëñ bi bokk na ci ñi ma jëkk a woo di ma ko masawu. Kon bis bi bisam la woon, su Yàlla dogalee lii ci moom, ah wax dëgg Yàlla dañuy sant Yàlla rek te xam ne Yàlla moo ñëwee ki mbiram comme ni mu koy ñëwee fépp rek. Waaye du ko ñu fàtte, Alioune Mar du ko ñuy fàtte. Waaw, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci kawam, mais du ko ñu fàtte bar sëñ Tuubaa. Waaw, jaa ngeen jëf.